صفا بيوم بدر الوفا مع ذهاب الهنفا بهديه المهزم.
Aousu billahi, bismillahi, barke borom Tuuba. Ba tey ñu fàttali ne ñu ngi ci waxtaani Sëriñ Tuuba yi wala njàngalem Sëriñ Tuuba yi wala ndénkaane Sëriñ Tuuba yu neex yi te bari lool njariñ. Ba tey ñu ñëw ci nettalib 26. Kër Matar Binta ba fa Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ñëwee, daa yendu ba ngoon dem fa barab ya, wéeru ci ak guy gu fa nekkoon, daldi ne ñi fi barab yi bég nañu lool, waaye li ñuy bég bég muxtaar yee ci raw, waaye ba ba àddunay tukki ku leen fi fekk bokk ak ñoom seen mbég mi. Siiw na. Wax ak ñi faatu bariwul ñu ko man. Sëriñ bi nag sunu boroom subhaanahu wa taala mayoon na ko ko loolu bu wér, daana jëflanteeg ñi faatu bu yàgg ak bu yàggul. Ba tey ci nettali bi danañ ci xamee am na lu ñuy wax dunduk bar sax, ndax kuy bég daa mel ne kuy dund, ndax kuy bég moom daa mel ne kuy dund. Wallahu alam. Ñëw ci nettalib 27. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ne ko dama jokk si. Sëriñ bi ne ko demal ca yoon woowu nga nekkoon ma defal la fa ngebbin, mooy li ñuy jéggi ci buntu kër te jur gi duñu mën a jéggi, yoon mënta ñàkk ngebbin. Siiw na. Mel na ne sëriñ bi itteem mooy dajale mbindeef yépp ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moo tax foo mën a nekk te nekk ci diine lislaam dala fay daaral, waaye du def wala muy wax lu la fay jële. Li ko waral mooy yoonu lislaam moo ko moom ci mayug Yàlla subhaanahu wa taala ci barke bi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax ku ci nekk moom nga ci nekkal. Nasa ali islaama inda xurbati ladal jasairi muniiru turbati, wallahu aalam. Ñu ñëw ci nettalib 28. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu am na ku mu mas a wax diw xanaa xamoo ne ba Yàlla di bind sa jëmmu àjjanaa tax dangay safaanu waa ji, ba Yàlla di bind jëmmam sa waraa tax maa sempee ab géttam ca sawara. Siiw na. Yamxullaahu maa yasaau wa yusabbitu. Sunu boroom subhaanahu wa taala day bind di far. Ba tey lii sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu di wax naan sunu boroom yaatal na ma ci nguur gu nëbbu gi ak gu feeñ gi, ci lii lay leeree. Ndax ndegam dañoo bindoon kii ngir sawara mu soppi ko, moo lay xamal ne lu ko neex def. Yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yàllaahu. Lii sëriñ bi wax nag war naa tax ku nekk bañ a naagu tey sàmmonteeg teggiin, ndax noonu mu amee ni la safaan bi di amee. Nit dana wax wala mu def lu ko tàbbal sawara te fekk dëkku fa woon. Boo déggee sunu Boroom subhaanahu wa taala naan wattaqu naara allati uiddat lil kaafiriin, mooy loolu. Sawara yéefar yi ñoo ko tax a jóg, waaye na ngeen fa moytoo tàbbi. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam nee na nit ñi dara tabbalu leen sawara lu dul seen waxi caaxaan yi, wallahu aalam. Ñëw ci nettalib 29. Soxna Xari Penda Jóob, waajuru Sëriñ Babacar, Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu waxoon na ko Babacar mii ci doomi dooñ suul la ko sunu boroom la ko saa boroom boole, waaye dee ko indi ma di ko ñaanal. Siiw na. Ñëw ci nettalib 30 bi. Soxna si nee na am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu ubbu yoral boppam caabi yi, wax ne bu ko fi kenn fekk. Ma dikk di fëgg ca kaw ba sëriñ bi génn ne ma lu mu doon, bët yaa ngi xonq ba mel ne ak sooy, xanaa fere yi waxuñu la woon fii bu fi kenn fekk, fii bu ma fi kenn fekk. Ma ne ko dégg naa ko, waaye yaa ma waxoon ne dee ko indi ma di ko ñaanal suba ak ngoon. Mu ne dann ba mu yàgg mu ne ma yow sax luy lore du jóge ci man di ñëw ci yow. Siiw na.
Ñëw ci nettali 31. Soxna si nee na bi Sëriñ Babacar nelawee, ma koy jooy jooy yu metti. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu ne: "Ana kuy xëccoo sunu borom fii?" Ma ne ko: "Man mii, te su ma ko gisoon danaa ko jam ngànnaay la gën a aay." Moom mi yóbbi doomi Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu. Sëriñ bi ne ko: "Demul fenn, daa nekk ci jaww ji." Siiw na. Sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu, boo gisee mu koy teel a xamal ne kii du yàgg àdduna, daa bëggoon bu amee mu bañ koo bett, mu bañ koo bett lool, bañ koo metti lool. Gis nga nii mu doon def bi mu làqoo ngir sopp Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu. Kon xam nga ne bu ci xamutoon dara dana gën a doy waar. Ba tey soxna si, loolu mu def ci fëgg gi, li ko waral, murid yi dañoo fonkoon ndigalul Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu lool, ba mu jaral lool leen lu nekk. Lii ko sëriñ bi wax nag itam ne ko daa nekk ci jaww ji, ci ngay xamee ne ruux yi duñu faatu mukk, rawante nag doomi Sëriñ Tuubaa. Li tax warmaal ñëpp ak ami teggin baax lool moo di ruu yu mel noonu dañuy feeñaat ci jamono ju leen neex, te kenn du leen xam ñu dul ñu am ràññee, te duñu ko wax. Daa mel ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu, sunu borom da ko dajaleel lu baax lépp. Su ko defee njabootam gi itam, ku ci ne am na lu mu war a liggéey ca liggéeyam yi. Bu fekkee at yi mën naa fekke loo lii ruux gi war a liggéey, mu nekk fi ba def ko. Bu ko at yi matewul, te mooy bu nekkee liggéey bu ñu war a liggéey ci lu mataat 200 at ca kanam, mu làqu ci zahir ba booba mu feeñaat ca na mu ko soobee def ko, doo ko làqu. Wallahu aalam.
لمسلمين.